Wa min shurutiha, bokk na ci sarti tuub, nadaamatun rëccu alaama ca la nga xam ne faatahu faat na ko minal maasi ci ay mooy musjalaa yu man di doon. Sarti tuub la lay bëgg a wax yi nga xam ne moom la nit ki def ngir ñoo xam ne ak tuubam wér na. Ba ci jiitu nag mooy nga rëccu li nga defoon, li nga defoon lépp ci loo xam ne jaarul yoon, nga rëccu ko, mooy la ca jiitu. Léegi tege mooy wa niyatun mu yéene fii ma baqi ci li nga xam ne des na minal umur ci ak dundam, adama awdihi ñàkk a delloom li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yadur dana lor. Ñaareel charte ba mooy nga fa am yéene ju toll ni ki li des sa dund doo ci defaat li nga xam ne moom nga ci defoon, danga ci am yéene ju sell boobaa. Wa bokk na ci charte tuub ba léegi an yàkkoona ba muy nekk taarikal asiyaani di aji bàyyi mooy in kaana ndem nekk na asiyan di aji mooy bilaa tawaani ci dudul yeexe. Bokk na ci charte tuub mu daal di bàyyi mooy Yàlla fi saase, mooy gam doon def ba tax mu koy tuub, mu daal di koy bàyyi fa saase. Wala lahu dédd ñeel ko taaxiirun ak yeexe aw tasabburu wala ak néggandiku li tawbatin ñeel tuub ga. Wala yaqulu bu mu wax ne asbiru naa muñ xatta hadaani ba mu jubal ma saaxibul xufraani boroom njëggal nga. Fa inna daa naka lii alaamatul xidlaani mandargam toroxe la.
Waalam xamal bi annama tafawutul wara naka rawante mbindeef yi bil ilmi wa diini yakun fasbira, ci xam-xam ak diine lay amee, kon na nga nekk di muñ. Ndekete yoo mbokk yi, li ñuy rawante doomu aadama yi xam-xam ak diine rek ci lay aju. Wa bihima ci ñoom ñaar yafdulu lay gënee man qad fadala koo xam ne gën na, maanaam ku gën ci mbindeef ci ñaar yi ñuy wax ci lay gëne. Laa bintisaabihi di caage nag ak askano li man ñeel ko xam ne xañan talaa kawe na. Nga xam ne kon xam-xam daal ak diine yëf yi ci la nekk, ci la ñuy rawante, ci la ñuy gënante, waaye du askan woo xam ne nii fa nit di askanoon. Di nga xool Seex Xaadim ni mu la commencé teel a dàqal bodde gontu ak yu mel ni yooyu, waaye bëgg laa jëmbatal rek woon la importance xam-xam ak diine. Mu tax moo waxoon ne yëmul foofu, waaye moo wax ne min jihatil ansaabi ci anamuk aw askan, ummin yaay wa abin ak baay. Kon nag loolu day mel ni daf fi am lu fi junju, xam naa fi la ñuy daanele, te mooy bakkan. Bakkan na nga ko moytandeku, na nga wuteeg moom, ndax bakkan dafay digle ci lay dugal ak tëj. Nga xam ne kon su mboolem dana junj itam bakkan di na nga moy sa bakkan, ndax bakkan da lay digal jëme ci bon. Xam ngeen ne bakkan ñett la: nafsul lawaama, nafsu mutmaya, nafsul amaara bi suuyi. Ay wama ubari'u nafsi inna nafsi la amaara bi suuyi. Ak sax ba yeneen ñetti bakkan yi ñëw, ñeneen ñaar ci des. Kon dañu taxaw ni fii rek ba benn incha allah. Asalaamaaleykum.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Oustaz Abdoulaye Gningue ci njàngale mu am solo moom yi ak sëñ Alhaaji Ndiaye ak sëñ Modou Lo ci majalis bi. Ku ne xam ne ñu ngi fii tey ci majalis bi. Sëñ bi, xam naa yow yaay wax ci turu ñiy jàngale ci majalis bi. Mu mel ne xale yi ñu ngi jàng xam-xam, ndax mën nga ñoo dikkal ci ñiy jàng xam-xam ñan la? Waa daara ji ñëpp la, wala ñi mokkal la, wala ñan la?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seex bi, ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ak ñi nga àndal site bii di Ndindy.net, di Ndindy.act, di rafet lu baax seeni jéego yi ngeen def ba ñëw ci barabu tedd bii. Ngir bañ a guddal rek, comme li nga wax ci doxiinu malis bi, ndax majalis bi, ndax ñëppay jàng si wala déet. Xam ngeen ne dëkk bi Sëñ Tuubaa def ko sos ci xam-xam, mu ñaanu itam ay sët yoo xam ne dañuy yeesalaat njàngaleem Seexul Xaddim. Ba tax na kon daara ji daa bokk ci liggéey boobu Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko su koy di suñu njaati ga Sëñ Alaaji Njaay Seex Ndindi sëñ daara di ji doxin wu rëy rëy. Majalis nekk benn pàcc boo xam ne dafa am doole lool ci njàngaleem dëkk bi. Moo tax ñu jagleel kon barab bi muy xis xaaj boo xam ne fi lañ jàngalee xam-xam. Li nga laaj nag, ndax ñëpp a jàng si, dafa nekk loo xam ne nii ñu ngi ko jagleel mbokk yi nga xam ne nii ñoo ne ci kaw ci franco arabe bi, xam ne ñooñu ñoo fiy faral di ñëw ci.
Maanaam majalis bi ñaata nit la séddale ko, ñaata jataay lay doon, wala kenn rek moo méngoo jataay bi di ko jàngale?
Alhamdulilah ci laaj boobu ñuy fas yéene ci ni suñu kéem laay leeral. Xam nga barab bi, ku ne xam ne Sëñ Alaaji Njaay mooy saytu barab bi, waaye mu ci ànd ak ñun ci liggéey bu mel nii. Mu ne lépp moom ci moom la, waaye mu delluwaat ñu ko, ñu koy séq ak moom Ak oustaz Mouhamed Modou Lo. Xam ne ñu ne ñett yi ñoo koy seq di ci tasaare njàngale mi. Ñun ñi daal ñoo ñi nga xam ne ñoo ko seq. Li nga xam ne itam mooy ñi fi jànge nes du mooy li topp mooy ñi nga xam ne wala ni njàng mi ni muy doxee, dañ ko def ko par ay catégorie, ndax ku ne xam ne mbooloo yi mënoo kenn ku nekk nga jàngale seen i bind. Ñi nga xam ne ñoo par classe yi ànd la ñu boole ci bi ay téere yoo xam ne ñoo koy ànd. Fa ñu baaxoo tàmbali majlis fa lañ ko tàmbalee te sixaar jëm yeneen téere yi. Xam ne dañuy xool tam leen nit ki mën naa ñëw ci daara ji indaalee mustawa bu kawe, su boobaa it dañ koy xoolal ñamu méngoot ñu boole leen. Bu jaaree sax moom ñu ber ko itam ngir am bëgguñu njàngam tardé, dañ koy beral ay bindam mu ànd ak liggéeyam, xam ne du yàq dara ci njàng mi mu nekk ci biir école arabe franco arabe bi, di ci ànd ak monsieur français ak oustaz arabe bi. Xam ne fii itam bu ñëwee kon noonu lañ ko koy jagleele. Xam ne lépp la nekk day dox nekk woo xam ne nii ba saa waa ji génnee ndongo bi mboolem téere bu mu far a jàng rek incha allah dina ko fi jàng incha allah.
Macha allah, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ni nga ko waxee leer na te itam am na solo.
Tuub naa ne ba nekk mag dooga tuub, déedéet. Nee na it bul wax ne Yàlla moo jubal, ku jub moo la jubal, kon naa xaar ba Yàlla jubal ma rek, moo jubalee dinaa jub, li may def lépp Yàlla ma ko teg, bu ma ko teggee ma tegge, déedéet. Nee na loolu moom màndargam toroxtaay dong la. Maa shaqaawati ànd ak texee di waraynil xal bi ak ay bi xol. Inni naka man a'uudu maa ngi muslu minhuma ci ñaar yooyu ma wax bi rabbi sama borom. Nee na nag màndargam toroxta la ak màndargam texee di ak ayibi xol, sikki xol, jàngoro xol ju bon joo xam ne bu dalee nit ki.
Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yéen ñi seetaan seen bi di Ndindy Actu, noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyu, di leen baalu ak, di baal ñëpp ak, di ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaan sëñ Muntaxa Yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ko ba lépp loo xam ne mi ngi koy naal ci liggéeyal ko islaam, Yàlla def mu àggale ko nu kawe njortam. Tey nuy am mbégte bu baax te ànd ak yéen ci jataay yi ñu baaxoo di ànd yéen, muy émission bi ñuy wooyee taaru daara yi. Ñuy dem ci mbokki sëriñ daara yi di yendondoo ak ñoom, xool liggéey bu rëy ba ñu nekk, nañ cay doxalee ak programme mañ cay doxal. Tey nag ñu ñëw ci koo xam ne yaakaar naa daara du ko laajte, waaye ndamul daara la ci képp koo xam ne yaa ngi gëstu daara di xam ne daaray doxee, muy sëñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi, sëñ daara. Ñu koy ñaan Yàlla mu gën koo guddal aw fanam te sàmm ko. Tey moom la ñëw ci daaraam ji nekk ci Ndaamaatu ci premier arrêt, daara ji tudd Mafatihul Bichri. Ñu ñëw, macha allah, daanaka fi lañ yendu, gis nañ programme daara ji, njàngum alquran maak njàngum xasiida ma ba ca école franco arabe baak yëpp rek, français ba, macha allahu taala, ak majalis baak yëpp na muy doxee. Xam naa ci kanam tuuti incha allah fa ñuy mujjee mooy saalu karaate ba. Waaye nag wolof yi dañuy faral di wax ne tungali du teew ñuy nataal ci ëkk. Sëñ Alxaaji Njaay lañ jàkkaarool tey, mboolem li nga xamante ni moom lañ teg suñu bët, moom danañ ko mën a tënkal ci ay kàddu yoo xamante ni xëy na moo ci gën a dikk nam gën a yaatoo. Kon sëñ Alxaaji, dañuy jox kàddu gi nga nuyoo, bu ko defee ñu daal di sóobu ci waxtaan. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoul Fattah, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen tas jumtukaayu tas xabaar bu am solo bi di Ndindy Actu nekk sunu bopp. Ñuy nuyu soxna Ndey bu baax ci di ko ñaanal Yàlla taxaw ko, kattanal ko ba li mu yéene lépp mu sottal ko. Di leen sant bu baax a baax ci déplacement bi ñëw ci barab bi nga xam ne mooy barab bi ñu gën a fonk ci kaw suuf, muy barabu liggéeyukaay bi nga xam ne ci ngay jaamoo sa borom subhaanahu wa taala. Loolu waxin la, barab bi ñuy warmaal yëpp ñu ngi koy warmaal, dañoo jublu wax ne rek barab bi fonkees na ko bu baax a baax. Di am mbégte ci séq ak yéen jotaay waxtaane li am lu am solo muy alquran ak lu aju ci alquran. Kon ñu ngi leen di dalal, fas yéene séq ak yéen waxtaan wi incha allah.
Jërëjëf sëñ Alxaaji ci nuyoo boobu bi. Xam naa niñ ko waxee woon rek, laaj bi ñuy njëkk a laaj mooy diggante sëñ Alxaaji ak alxuraan, mooy bëgg gum bëgg daara. Loolu moom bëggoon naa nga leeral ma ci, ndax damay seen jamono bu daara soxlaa nga bàyyi sa ay yitte yëpp ànd ak moom. Sëñ daara sax boo dégg ñu ne mi ngi ciy jafe-jafe, donte xamoo ko, da nga cee ànd ak moom, ndax bu yàggul matut 2 weer ci ginnaaw dajee nañ ci benn sëñ daara bu amoon ay jafe-jafe yoo xam ne keroog coono dañ nga ci coono boo xam ne Ca xamoon sax sëñ daara bu fu mu dëkk ak nu mu tudd, waaye da ngaa dégg ñu ne daa ab sëñ daara lañ téye rek nga nekk di ca dox ba la nga ca man. Kon foofu bëggoon naa nga dikkal ma ci sëñ Alaaji ak sëñ daa jëmmi daara, maanaam melokaan bi nga mel ci daara. Man la maa yéem wax dëgg Yàlla, du guddi du bëccëg, du suba du ngoon, du taw du naaj, bu daara yitte war a da ngay bàyyi sa yitte ànd ak moom. Loolu daal laa bëggoon ñu ubbee ko jataay bi.
Jërëjëf sëriñ Abdul Fatah, dafa mel ni danga maa jubloo soññ rek moo tax nga waxe ak man noonu, waaye man moom du ma jàmbaar ci liggéey bi, samay kilifa rek laa nekkal ci waar wi. Jamono gi nekk it may fas yéene laxasaayu ngir dab leen ca mu nekk lu jafe. Suñu digganteeg Alxuraan, téere bi moom, Yàlla mi nga xam ne moom suñuy xol def na ne bëgg naa ko lool. Bëgg googu ma ko bëgg nag, lépp lu ci laal rek bëgg naa la. Moo xam barab yi ñu koy jànge muy daara yi, moo xam ña koy jàngale muy sëriñ daara yi, moo xam ña koy jàng muy donga daara yi ak ña koy jàngalu. Képp ku yëngu ci lu laal ci téere bi rek, dencal naa la ak cofeel ci sama xol goo xam ne Yàlla laa koy seedeel. Ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi nag, man maay seenub jaam, nangu naa koo doon seenub mbindaan, nangu naa koo doon seenub surga, nangu naa koo doon seenub avocat, nangu naa koo doon. Lépp loo xam ne buñ ci taxawee dana leen rendre dara rek, nangu naa koo doon ci seen wet. Buñ ko mënoon, daara ju ne dañ fay xëy leen doxal ay service, donte raxas wanag yi lañ fay liggéeyee. Loolu koy faral di wax lu bari. Bu mu Yàlla defaloon tawféex yi ma mën a xëy ci daara yëpp, donte raxas wanag yi laay xëy, daara ju ma dem raxas wanag yi jàll, mu leer ma ne rek liggéeyal naa ab sëñ daara, liggéeyal naa waa Alxuraan, liggéeyal naa Alxuraan, sama xol dañ sedd lool. Moo tax lépp lu ma yëngu lu jëm ci fànn googu nag, xol boobu laa ci doxe, mooy yéene bu baax a baax rendre un service doomi daara, niti daara, waa Alxuraan, sëriñ daara yi. Loolu moo tax saa bu ma déggee lu jëm ci lu ma amee occasion bu ma liggéeyal daara, dootuma am sago, damay bañ mu rëcc ma, ma jéem caa doxe nu ma man. Noonu ko waxee nag, sartuma ci xam sëñ daara ba ak ñàkk ko xam, sartuma ci jaxasoo ak moom ak ñàkk jaxasoo ak moom. Dara yi du dox sama diggante ak moom. Bu xasee nekk sëriñ daara rek, du ma ci xoolati yenn ci xeeti barrage yi, moo xam nationalité la, ñàkk bokk dëkk, ñàkk bokk aw xeet, ñàkk bokk tarixa, ñàkk bokk ay gisiin, du dox sama diggante ak sëñ daara. Man maadaama nga fii ak yaa ngi nekk sëñ daara rek, incha Allah taala sab dong laa fas yéene doon la di liggéeyal. Loolu nag ko ci lañ fas yéene nekk. Loolu nag dañ cee fekk sunuy maam ak sunuy maamaat, xam mosuñoo xam lu muy Alxuraan, mosuñoo liggéeyee lu Alxuraan. Ku ne xam na ne sant ak cant Yàlla la. Sunuy maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu leen wax ne leen yéen askan Njaayeen dañ leen a fekk ci yoon wi, dañ leen a fekk ci yoon wi, sosuñ leen, dañ leen di dolli. Téere boobu nga xam ne mooy kaamil Alxuraan boobu ñu bari di wax, muy kaamilum njaañe bi Sëriñ Tuubaa bëggoon ca def loo ko ci benn askan, ñu bind ko ci benn bés. Sama maam mi jur Sëriñ Cheikh Ndindi, sama baay, ca la bokkoon, ci askan woowu la ko Yàlla xéewale woon. Kon dañ leen cee fekk, ñu ñëw nag fas yéene cee gën a lax sax incha Allah. Lu jëm ci wàllu daara yi noonu, sama daara ji maa ngi ko sos 1998 laa sos sama daara bopp ci joxoon ko nit ba fin 99 jàpp 2000 ci laa nag jël sama daara bopp. Ginnaaw bi nga xamee ne am naa ci ndigal, amate ci ndigal, amate ci ndigal, muy ndigalu Cheikh Salih radiyallahu anhu, lu ràññi ko loo xam ne wéet nañ takkusaan ba 11 heures ci guddi. Ñaan moom maa ko jox, jamono yi sedd la woon, sedd bi jàpp ko lool. Maa ko jox doju dënn yu mu tiim julli timis, maa ko jox doju dënn yu mu tiim julli gee. Ñu nekk fa 23 heures, muy wax ak man wax yoo xam ne sama yoon nekku ca, mën naa ne ndax ndaw laa, waaye ak bëgg Alxuraan ak kóllëre gu doxoon sama diggante sama maam mi jur sama yaay ak moom, mu doon ko sàmm. Wax dëgg Yàlla tegoon ma fu kawe, joxoon ma ab cër lool, bàyyi la woon ma xel nag ma liggéey ci téere bi. Moo tax bi nga xamee ne dem naa ba war a liggéey ci téere bi nag, gëm na léegi defeetuma dara, sama xel daan nekk léeg-léeg ci commerce, mu génne ma ca, mën naa ne ndax moo ma laajati daara ji, soññeeti ma ci, ma bàyyi commerce ba dem ca. Sama xel nekkoon ci tukki, ma doon ci def dox ay jéego, sëñ bi soññeeti ma ci, ma bàyyeeti lépp lu ma xalaatoon daal, nee nag naa narganu nag ci téere bi. Dëgg-dëgg mooy sama dëgg-dëgg sama sabab daara Alxuraan ji. Mu nekkoon koo xam ne dama daan luyee ay barab. Lu jiitu may luyee da am luyee naa, àll nañ ma luyee naa barab, ay barab ci Madiana, Daaru Xuddoos laa njëkkee, jóge fa dem Madiana, jóge fa ñëw Xaahira. Xaahira dañ ma ko aaloon, luyewu ma ko woon. Barab ya ma jiitoon dama ko luye woon. Waaye Xaahira sunu mbokk, sunu xarit, sunu mag Sëriñ Galaay Fall di ku baax, Ku yàgg am ci yéene ci alxuraan, ku yàgg am taxawaay ci alxuraan, moo ñu aaloon barab bi nga xam ne ci fa lañ nekkoon doon fa jàngale alxuraanu karim diir bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, diir bu yàgg, Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw. Ba ñu fa jógee ci la ñu luyee fii ci kër Baay Laat, kër ko ñuy wax Àlla Diop rahmatullahi alayhi, di doomi daara, di ko jàmbaare moom it, ko xam ne ko ràññi ko woon na ndeysaan, suñu borom tabaaraka wa taala moom ko. Fii ñu nekk nag di lu mat a leeral mooy ne fii ñu nekk moom alxuraan moo ko moom. Fii ñu nekk, daara ji ñu nekk, alxuraan moo ko moom, daara Sëriñ Tuubaa la. Maanaam nekkul loo xam ne alali kenn la, maag ñëpp ñoo ci bokk yam. Bi Yàlla dogalee may ñu won ma pàkk bi, mu nekk pàkk bu yaatu, ndax dafa bataaxel, waaye genn wet gi gën a gudd 54 mètres la, ñaari wet yi ci des nekk 38 mètres, kon lu gudd la. Bi ma koy wax, ma waxaale ak ki ma ko doon jaay ba jubóo ci 3 millions. Ëmma fenn fu ma yilif 50 000 ci àdduna fu ma xam yilif ma fenn 50 000, waaye jubóo naa ak moom 3 millions yi. Am pas-pas it ñaan sama borom subhaanahu wa taala ne ko bu dee li may wax dëgg la ci man, boo jotee alxuraan ak moom Yàlla nga ko jàppandal. Bu dee li may wax du dëgg ci man nag, moo jotee dinaa ko jaay wala ma sàkk ci pexe Yàlla moo jot. Suñu borom dal di ko jàppandal, wax dëgg Yàlla jàppandal gu sell. Keroog ba ñu teg xeer yi fii ci kilifa yi, ma wax leen ne leen fii nag nañu xam ne barabu alxuraan la boo xam ne bu ma dundeeg bu ma dee ñoo ci yem, alxuraan ak moom. Am naa yéene étage ko, alhamdulilah ni ñu ko yéene woon def nañ ko noonu. Waaye bu Yàlla dogalee ma yem ci tegu xeer yi faatu it, ni ngeen xam ne alxuraan ak moom, nañ fexe mu taxaw. Loolu moom mooy li ci nekk. Lii nag képp koo xam ne doon nga dara ci man, bu ma faatoo da nga doon dara ci man, lii leer na sa bopp. Maanaam damay wax sama njaboot ne ku ci tànn li ma tànn muy fas yéene di liggéey ci alxuraanu karim, fal alhamdu wa shukru, ñu bokk ci liggéey. Waaye ku ko tànnoon nag, boo tànnee leneen, booy boo nga xam ne keneen jàmbur bu jógee ci àll ba moo lay gën a yee ci barab bi bu la defee jàngale alxuraanu karim. Loolu doon jéem góorgóorlu lu ñu mën tàggat suñu njaboot ñu taxawee ko, waaye ñu xam ne du barab bu ñuy jaay, du barab bu ñuy donn, du barab bu ñuy def leen. Alhamdulilah nag barab boobu ci lañ nekk ba li nga xam ne moom ci nekk ci yim composé woo yëpp mu composé woo ko, alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Alxaaji Fallou Ndiaye Cheikh Ndindi ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne alhamdulilah la ñuy wax, di ñaan Yàlla mu gën a guddal sa fan te wéral la, ndax am barab bu toll nii bu mel nii nga naal ci liggéeyal ci alxuraanul karim, wax ne su ma fekkoo ma wuute ko jëmmi barab bu alxuraan la, loolu day dëgg li ñu waxoon ci njëlbeen gi. Waaye nga sos ko daara ji fi nga jaar fépp, mu mel ne boo déggee ni nga waxee ku yàgg bëgg daara nga ci kaw bi nga amee ci ndigal. Waaye yi nga ci doon xalaat yëpp it daa mel ne bi nga ñëwee jëfe ndigalul Sëñ Saalif moom yi ak sa bëgg alxuraan, mboolem loo doon naal ca gannaaw Yàlla defal na ko ci alxuraanul karim bi. Mooy li ñuy wax ne lépp loo bàyyi te Yàlla tax, Yàlla jox la lu gën loola. Waaye kon dañuy dugg ci biir daara ji. Ñu daara ji bi ñu gisee, xam naa laaj dama koy globaliser boole ko rek nga tontu. Mooy gis nañ daara ji dafa composé wu ci yu baree baree bari. Man bi ma gisee damay yaakaar ne dama ne daara ji ku Sëñ Alxaaji Njaay yor ba bàyyi la, da nga matub imaam, waaye da nga matub président, waaye da nga mat góor Yàlla dëgg. Ndax foo xam ne yaa ngi jàng alxuraan di ko mokkal, ñu lay jàngal xasida Sëñ Tuubaa yi nga koy mën di yëkkati, ñuy tàggat sa yaram ngay man di nekk góor gu dëgër, tàggal la ci njànginum àdduna nga xam ko lépp, ànd ak lépp lu ci ne ma ngay dox, benn demul bàyyi moroomam. Loolu wax dëgg Yàlla ko ne xam ne coono yu metti la, waaye programme bu fasantikoo la. Ndax mën nga ñëw dikkalaat ci biir programme boobu noo ko nosee ba lu ci ne di dox ci du dem bàyyi moroomam?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Fatah ci laaj bu am solo boobu. Waaw, xam nga mbir moom bu la yitteelee foo toll da ngay xalaat di jéem. Ca man dafa bokk ci samay ngëm-ngëm mooy ne ku génne ci daara da ngaa war a adapté wu ci société bi ngay dund directement, ca doo ci am benn jafe-jafe ci formation totale bu mat sëkk, formation complet ci ni ma ko noonu laa ko gëmee man. Ba tax na am na yeneen mébét ak yeneen mébét bu ma sañoon bi ñuy wisit, bu ma sañoon dañ ciy boole ay centre de formation ci wàllu ñaw, ci wàllu menuiserie, moo xam bois la wala fer, ci wàllu électricité, ci wàllu mécanique. Yooyu yëpp sama yéene la. Xale bi fiy génne di defaale formation tànn ci yooyu ba mu bëgg man caa formé woo. Yooyu alhamdulilah àgguñ ca, waaye nag yi ñu àgg yi ñu tollool ñu ngi koy def nii. Sëñ Abdou Fatah, daara naka jekk buñ delloo ca gannaaw nañ xam ne daara mus sa formé ku yaafus. Daara ki daara daan formé, sëñ Abdou Fatah, bu noppee mooy mën a sàkket. Damay faral di wax ne dugg ci ron ak garab ronu ko, xàmmee ne nangami xer mi ngi ci, Nangami gayet mi ngi ci, nangami jën mi ngi ci, nangami laat mi ngi ci. Loolu sëñ bi formation bu rëy rëy la. Ki daara daan formé bu noppee ci moom, ñu bari dañ naan daara yu njëkk ya seen njàng mi day yeex 15 at, 20 at, mais formation yi ñu bokkul. Jànguñu alxuraan kese kese comme ni ñu ko defee ñun rek, jàng alxuraan tajwid bu neex rek mu daal di dem mu jeex. Ah, mag ñi dañoo jàmbaare woon ci ki ñu daan formé bu noppee day mën a taxawal kër, dana weesu mën a tabaxal taxawal kër, day mën a taxawal ab dëkk. Yow bu dee ja formé la ba sëñ bi fi ngay dëkk doo ci jàmbat kenn, sàkket say kër yaa koy def ak kees lu mu dogo dogo, ñu formé la ci nga mën a sàkket, tàmbale ko ci forme nga tax ma dagg ay laat ya, samp ay xeer, laatu ak ni mu jafee, sàkket fecc sàkket yi, sàkket ko ba nga xam ne mëf yi di tolloo, sàkket ko ba nga xam ne bu ñu sottee potum ndox ci ginnaaw ndox dara dugg ci biir, nga mën a feteñ feteñ muy sàkketi xat yoo xam ne biir ak bitti, sàkket xat yoo xam ne moo ko miiree yam ak dëgëraay, ndax dañ koy sàkket ci biir, sàkket ko ci bitti, mu wër laat bi, muy formation yu jafe yu am solo yu ñu daan def. Mën a former nit ki ba mu mën a defar ab néegam ci lépp, rabat, defar gayet ya, daaj ko, rabat ko ba mën koo sanc. Waaye ki nga xam ne fi ngay dëkk Sëñ Abdou Fatah yaa fay nekk, ki nga xam ne fi ngay dëkk yaa ko mën a tabaxal, defaral sa bopp, li ngay bay, li ngay dund yaa koy bayal sa bopp, kooku am formé nañ la formation totale. Léegi nag mu des na suñu daara yi ci taax yi nag, ndax ñun ki ñuy formé adapté wu na ci société wala déet? Ñun ñoo war a jéem a góorgóorlu pour jéem a dab mag ñi, mais mag ñi ak jàmbaar lañu woon. Yëg-yëg boobu nag ak ngëm-ngëm boobu moom laa am, moo tax ma di jéem a xool li may wax, li wax ni ma tënk ko tënk bu gàtt. Daara ji, ndey daara ji, ndey ji mooy alxuraanu karim. Daara gi daara alxuraanu karim la joo xam ne xale yi alhamdulilah ñi ngi jàng, ñi ngi mokkal, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Daara jooju it nag ñu gis ne xale yi mokkal ñaare bu ñu demee ñu bari ci seen waju danañ gaaw a génne xale yi ngir bëgg ñu jàng français, ngir bëgg ñu dugg école. Ñenn ñi di am problème bu ñu duggee école pour ñu am cycle primaire bu ñu def ko normal 6 ans yi, 6 at yi leen pose ay problème. Ñu ne ñu bokk ci xalaat ginnaaw problème ay maanaam ay daara internat yeeg xalaat yeeg ku mel ne Serigne Modou Guèye, kenn mënut a wax ci daara ci tuddoo ko. Man boog man wax dëgg Yàlla mënuma ko. Dafa bokk ci ñi ma naw ndax dafa liggéeyal daara, liggéey Serigne Modou Guèye Parcelles, Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla aar. Dafa bokk ci ñi liggéeyal daara liggéey yu rëy, xalaat yu baree bari di njëkk génne ci moom, mu ciy liggéey, mu internat yi, muy xeetu formation bi nga xam ne accéléré 300 xale bi am certificat, di jàmbaar lool. Xale yi kon bu dee alxuraan ji dañ koy jàng, riwaayat Warsh la ñuy jàng, dañuy tajwiid, dañuy bind. Ko fi bàyyi sa doom day bind kaamil, ku fi bàyyi sa doom. Loolu nag mi aju ci wax dëgg Yàlla léeg-léeg jafe-jafe yi am ci waajur yi ñu comprendre leen bu baax a baax. Boo yoree ñaar doom ak ñett di leen fayal ak daara yi ni méttee, internat dafa metti, nga leen di fayal, yor ñaari xale yu toll ci jàng, mënoo faa bàyyi continuer, kee moo ko fay bàyyi ci ñi war a jàng. Loolu mooy problème yi posé dëgg-dëgg. Bu ñu xoolee loolu, bu alxuraan ji jàllee ci fànn googu, ñu def école franco arabe. École franco arabe bi xale yi mokkal la ñuy jël, moo xam ñi mokkale ci daara ji wala ñi mokkale ci yeneen daara, ñi miin alxuraan ci daara ji ak ñi miin alxuraan ci yeneen daara. Bu dee alxuraan ji daara ji moom dañuy insister pour xale yi mokkal. Bu dee keneen koo xam ne doomam nag dafa gis ne mi ngi âgé, mu nar koo dugal école kese ca miin na alxuraan waaye mokkalu ko nangam nangam, ñu jël ko, moo ñuy gënal ñu bàyyi ko mu yóbbu ca école ba. Ñi muy kon ñi mokkal ak ñi miin. Li tax ñu naan ñi mokkal ak ñi miin, ñu sàrt ci yooyu mooy xale bi bu mokkale alxuraan ci lay gën a yombe ci moom li ñuy def, ndax ñun CICP dañ koy boole benn cycle lay doon, ca duñ tëb classe, duñ tëb programme, dañ ko jàng ba mu jeex takk. Loolu ku koy man accéléré bi ñu koy def, ku mën a ku mokkal alxuraan sa mémoire ubbi ko moo ko man. Noonu la ñuy boolee C1 C2 CM1 CM2. Kon loolu programme bi dañ ko jeex jàng ba mu jeex ci 3 at ñu am certificat. Alhamdulilah, bi ñu tàmbalee ba léegi benn yoon lañ am candidat boo xam ne jàllut, benn candidat bu jàllut. Yi ci des dañ doon am 100%, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu dañuy wax ne kon ñi ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax ci fànn googu, di sant jàngalekat yi nga xam ne ñoo ñu ci taxaw. Ñu boole ko njàngu majalis, njàngum majalis moo xam ne ni nga ko gisee noonu majlis la, dañuy tiim téere di ko jàng, ni nga ko tiim di ko jàng, ni nga ko baaxoo, ni nga ko xamee, ndax njàng majalis dañoo gis dëgër gu mu dëgër ak am solo gu mu am solo. Di ko booleeg di sàmmal xale yi seen alxuraan, di leen ko tariloo. Programme saa bu ñu 3 heures jotee dañuy wàcc ba ngoon foofu dañuy jàng ay ahsaab ci alxuraan, ku nekk sa mokkal toll ñu jàng ko di ko tari. Léeg-léeg ñu seet bett leen alxames àjjuma, téyel di leen téyel seen kaamil yi. Loolu man seen joxe loo xam ne dañ ci laawee biirewaale suñu mbokk seen daara yi, ndax ñu bari bari boo yoreen tey 20 xale pour nga téyel leen ku ne kaamil day jafe.
Fukki xale, 30 xale nga téye leen ku ne kaamil day jafe. Kon boo leen bëggee téyel alxames ji kaamil, kee nga téyel, kenn xamul kañ lay jëm. Loolu dafa am lu ñuy wax tasmiya jamaa yi. Mooy lan? Mooy da ngay rangale fukki xale, tariloo kii nisif, bu tàmbali alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, buy àgg ci ataamuroon kee tàmbali, kee daal tàmbali ataamuroon naas bil birri, buy àgg ci yaamaloon mu kee daal tàmbali wa izaa laqul laziina aamanu. Noonu la ñuy def, nga xam ne kenn xamul fooy tari. Ñëpp dañuy waaj ne lépp la ñuy tari, ndax dañuy seet seet ay dictée lay doon, dañuy seet seet kenn àggal la ñu joxoñ kële.
Bu kenn tari
nisif rek ñu joxoñ kee, bu àggee keneen sof ca, bu àggee fam ñoom keneen sof ca. Ku mokkul doo dem, ku demul ñu la demal jàngi ñëw tari ko. Loolu day daal di yomb nga mën a téel mbooloo, xam seen niveau tol mokkal fi mu toll, ndax ku nekk waaj na ni tari tari lépp. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Seen daara yu bari ñoo ngi leen ci joxaale loolu comme ak labiré, ndax sàmm alxuraan yi. Alxuraan damay wax ne mooy jamaa bi. Li ngay wutaat ci ay matière yi ngay jàngaat ci tubaab ak yeneen, jàppee ko përëm. Ku ma ko alxuraan dama naan la yow jamaa nga yor. Boo yoree caqub jamaa nag di jeexaat përëm, sàggan ba caq ba rot réer fa, loo dagale ci përëm ba du ko jar ci yow. Alxuraan kenn du ko yor di ko sàggan ba di ko ñàkk. Dara àdduna jëru ko, dara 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 jëru ko. Ndax dañ ci taxaw di ci góorgóorlu. Ñu jàll ndax sàmm ak waxtu yi. Boo gisee xasida it ñu insisté, dañoo am koo xam ne dafa jël, dañ leen jàngal spécial xasida. Moom kuréel kese la yor. Cheikh Abdourahmane Kandji kuréel kese la yor ci xasida. Boo gisee it nag, alhamdulilah, ñu wax loo jëwriñ ji sëriñ Xaadim Ñang mu wax ci turu sëriñ daara yi, juróomi sëriñ daara yi fi nekk. Ñu ñëw ci école bi, ñeenti jàngalekat yi fi nekk, ñu jël kenn ki seen jëwriñ mu wax, ki yor xasida yi wax, ki yor karaté bi waxal boppam ba mat sëkk. Alhamdulilah rabbil alamin. Sëriñ Abdourahmane Kandji kon xasida yi la yor. Xasida yi li tax mooy xasida Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa bokk ci jumtukaay yi yar am murit. Bu koy jàng da nga yëg ne doo da nga doo yem ak koo jàngut. Loolu nag li mu saf ki ko màcc moo ko xam. Ñeneen yeneen daara am na yeneen daara yoo xam ne xëy na ñoom seen gis-gis duñ jàng, du boolewuñ ci kuréel xasida, duñ ko jàng. Waaye damay wax ne boo jàngul kuréel xasida yi ëpp ci ñoom it ña ngay jàng ay anachid arab yeneen yoo xam ne xamuñ ko way sax. Dañuy dajeeg moom rek mu neex ñu jàngaloo ko seen xale ñu mokkal ko. Sëriñ Tuubaa mi nga xam nag xam ko ci lépp mbaax, nga bàyyi fi xasidaam yi, nangoo jàng yeneen anachid, wala sax nga def saw anachid bopp yooyu wolof jox leen ko ñuy jàng. Kon yow yaa ngi jàngal xasida, da nga naan jànguñ xasida Sëriñ Tuubaa, waaye yaa ngi jàng seen xasida, yaa ngi jàng seen xasida. Man nag ma gis ne nag xasida yëpp nag xasida Sëriñ Tuubaa ma ci gënal. Xasida yëpp xasida Cheikhul Xadim radiyallahu moo ci gënal, moo ma ci gënal. Xam naa lim saf man, xam naa ko. Ñii jox seen doom, ñii jox seen doom yi di ay taalibe, di ay murit, fas yéene ñu def ci ñoom yaru murit, jumtukaay bi da cee bokk njàngum xasida. Foofu dana ci am exception bu ndaw, mooy am na ñu fi nekk ñoo xam ne duñ ay murit. Ñooñu dinañ fi indaale woon seen ñàkk doon murit ga ngir taamu si barab beeg ci ay melokaan. Danañ am maandu gu toll ni ki lañu Sëriñ Tuubaa jàngaloon radiyallaahu anhu, danañ leen yar def ñoom liñ bëgg ci duñ soppi ñoom dara. Duñ nangu xale yi ñoom duñ sujjóot, duñ nangu ñu wuyoo Mbàkke, du lenn loo xam ne ñoom lañ xam doomi taalibe yi di ko def. Ñoom ginnaaw defuñ lool, danañ leen yar ba delloo waa leen seen njaboot ci duñ soppi seen loolu dara. Loolu dinañ bàyyi xel, am na ñu fi nekk, waaye ba léegi nii boo ko doon ràññee ci xale yi, donte bëriwuñ ñaar ñett, waaye buñ la nuyoo woon dañ lay jox loxo rek te waaye ni ñu baaxoo xam taqbilul yad bi murit baaxoo, doo leen gis ñu def ko. Loolu dañ ciy bàyyi xel baax. Xasida yi kon moo tax ñu am ay kuréel noonu ba sëñ daara yi am nañ kuréel ni ko sëñ Abdourahmane Kandji waxee. Bu ñëwee ci wàllu karaté bi it, karaté dafa am solo, maanaam sport ci boppam moom moo am solo. Activité physique yi ñu daan wax nga xam ne mooy forga tax yett ñax, taxani, rooti, boobi, dem bayi, yooyu yëpp ay activité loo xam ne nit ki daan def mu am mu génn ñaqam mu wér. Waaye daal suñu daara internat yi, kaay añ, kaay reer, kaay ndekki, lépp sëñ bi di tege ci sa wet. Loolu damay gis ne am na jeexit joo xam ne mën na koo def ci wàllu ñàkk wér-gu-yaram. Pour éviter jeexit yooyu nag ak moytu ko, mooy waral ba ñuy jéem a góorgóorlu ji def ay activité physique. Ñu gis ne nag karaté, ndax ñun moom lañ xam, man karaté laa def. Alhamdulilah, barki maanaam le 14, le 13 ak le 14 juillet bi laa doon def sama cinquième dan. Mu bokk nag ci sant Yàlla, ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, ndax cinquième dan au niveau national ak au niveau international, wax dëgg Yàlla, passé ji ko bariwu fi. Bari na ñoo xam ne am nañ seen cinquième dan, am nañ quatrième dan, cinquième dan, mais dañ leen ko homologué. Maanaam dañooy dem ba gis ne rek ñi son nañ ci karaté bi nangam nangam, ñu jox leen ko. Mais nag man yëpp passé, yëpp dama ko passé, sama grade yëpp wax dëgg Yàlla dama ko passé ci kaw kanam ay juge yu jàmbaare fédération nationale, ñu jox ma sama grade. Cinquième dan boobu nag mooy bu mujj ci boo xam ne des na ko passé, ndax amut yeneen bu ñu doon passé la war grade ci karaté, maanaam saare alxuraan yi, 26 saare yi am ci karaté yëpp amutul bu ñu lay laaj, ndax yëpp tari nga ko ci laaj nga ko noppi. Waaw, man lépp laaj nañ ko ba noppi. Waaw, yow saar yi moom léegi loolu yaa na. Léegi nag comme moom laa xam nag, ma Ma fexe mu dugg ci xale yi, baax na ci xel mi, baax na ci wér-gu-yaram mi, baax na ci aar sa bopp. Waaw, asgor rus naa yooxu, rus naa daw, na waajal boppam ba lu ko dikkal mu mën caa kii. Loolu moo waral moom it karaté bi, alhamdulilah, ñi ngi ciy góorgóorlu. Am nañ fa ay ceinture noire première dan yoo xam ne fii nekk. Am nañ soo xam ne ku mel ne sama doom abo, njàng mi mu nekk moo tax, waaye nag ne war naa fekk mu def deuxième danam bu yàgg, ndax 2014 la am première danam. Kon waaw, sama doom la, mooy sama taaw, moom am première danam mi ngi ko am depuis 2014, ca 2016 la waroon def kon deuxième danam, waaye nag njàng mi moo ko xaw a gàllankoor mu nekk ci. Kon daal ñoo xam ne kon loolu moom mooy yëngu-yëngu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne moom mooy biir daara ji. Alhamdulilah, ñu ngi góorgóorlu ci yar leen, ci jàngal leen, ci taxawu leen daal. Loolu boo dee am nga beneen laaj fa la xam ne bu dul loolu it nag ñëw.
Mu mel ne yaakaar naa li tënku ci programme daara ji dikkaan nga ci yoon ci ay anam yoo xam ne yu fasantikoo la, te itam ni nga ko leeralee kawe na suñu njort, ndax dikk nga ci njàngum alquran mi, dikk nga ci kuréelu xasida gi, waaye dikk nga ci karaté mi, dikk nga ci njàngum français mi, yëpp muy loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu tënku la, te itam lu am ay jeexit la. Waaye daa am foo xam ne man dama koy ber ñu wax ci tuuti. Déggoon naa daara yi suñu Alxaaji Njaay romb tabax yeeg yëpp, waaye boo ñëwee sa biir wax dañ cee wax loo xam ne man dama ko dund. Néew na sëñ daara bu taxawal lu mel nii nga ñëw fekk ko moo sëñ daara yi koy jàppale ci nga xam ne moo leen jël di leen fay, mu yam ak ñoom ci biir daara ji. Wax dëgg Yàlla man gis naa loo xam ne man kawe na sama njort wala fooguma ko woon. Ba ci dundin weeg yëpp, boo ñëwoon tey ku xamul sëñ Alaaji Njaay, boo ñëwee da ngay jàpp ne ab sëñ daara buñ jël ci biir daara yi, ab sëñ daara buñ jël ci biir daara ji muy jàngale. Loolu li ma jublu wax mooy depuis ñu yendoo ak yow gisuñ fenn foo xam ne day wane ne yow sa diggante ak sëñ daara yi fi jàngale am na séparation bu am seen diggante, buy wane ne yow yaa leen chef, yaa leen buuru, li ngay dund ci lañuy dund, fi nga nekk fi lañ nekk. Loolu daal man wax dëgg Yàlla man en tant que ab sëñ daara man am na loo xam ne man def na ko ci ay jeexintal, am na lu mu bàyyi ci man. Loolu itam ndax mën nga cee dikkaat comme ci ay sëñ daara boo xam ne dafa jël moroom sëñ daaraam di ko buuru di ko nguuru.
Waaw, jërëjëf. Waaw, man day wax di Yàlla damaa gis ne du ma kenn nag, benn waay laa rek boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam moo ma xirtal ci lii ma nekk. Am na ñu nekk ci leneen ñoo ma gën, am na ñoo xam ne ñoo ma jiitu ci lii gën ma fuuf, jiitu ma ci fuuf, waaye Yàlla defal na ma tawfiq nag ju toll ni ki moom man du ma gis sama bopp benn yoon. Li ñuy wax jàpp ne féete naa kaw kenn dal moom jamono gi ne li may musul sama borom ci la bokk, di xool sama xol, di ko yër jamono gi nekk, di muslu lu ma man, di muslu lu ma man ci daal jàpp ne te féete naa kaw kenn. Rawatina nag ab sëñ daara. Man damaa jël sëñ daara, waaye xale bu mokkal Alxuraan sëñ bi ak kilifa la, man loolu laa gëm. Sëñ Abdul Fatah, bu Yàlla dogaloon xëy na da nga ci gis mandarga léegi sax, ndax fi ne bu Yàlla dogaloon fi ne ma wàcc mu leer na waxtaan wi defuñ dara, da ngay am lu la yéem ci sama diggante xale yi.
Waaw, xam nga loolu itam lu ma gis la, xale yi ni ñuy jëflanteeg yow day mel ni nit ak doomi nijaayam ak doomu bàjjanam. Te itam lii ñuy wax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ñun li ñu gis rek la ñuy wax, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla man dama ciy jëlaat bind, man ay leçon yu bari sax laa ci jël. Loolu it bëgg naa nga dikkaal, maanaam ban secret moo ne foofu ci sëñ Alaaji bu xale yi ni ñuy rommante yow, tooñante yow. Ca bu njëkk da nga daan gis ab sëñ daara di teggi, yow nga gis ab sëñ daara boo xam ne dalaa jàngal Alxuraan ba nga mokkal ko, def ci yow ab yar, nga ñeme ko bay ka fa ak moom. Loolu daal bëggoon naa nga.
Waaw, jërëjëf, sant nañ bu baax. Waaw, loolu day xam naa njëkk a tontu ci sëñ daara yi, ñëw ci dongo yi. Sëriñ daara yi samay nawla lañ. Yàlla dafa dogal defal ma tawféex ma jiitu leen ci liggéey bi, ubbi barab ànd ci ak ñoom liggéey bi. Sëriñ daara bu ma ci jël, ku ma mas a jaar, ku mas a jaar ci sama loxo, ku mu mën a doon, saa bu ñu waxtaanee ba juboo ci wàllu addiye ji ma lay jox ak wàllu liggéey bi ba ñuy tàmbali, lii laa lay wax. Dama naan la bu dee da ngaa fas yéene jàngale Alxuraan nekk sa métier, li ko dalee tey jii ñu juboo, ku la jox sa ab dongo jëlal, sa doomi nijaay, sa xarit, sa mbokk, ku la jox donga jëlal indi ci daara ji, muy dund ci condition daara ji. Bu ñu amee lim bu mat daara, ñu lijjanti ci kër, nga dem ubbi ji daara mu wutiwaat jàngalekat. Ndax bu ma sañoon benn jàngalekat du lang ci man di continuer, da ngay am daara ju gën sama daara. Billahi ladi laa ilaha illa huwa, képp ku di sëriñ daara yéene naa la daara ju gën sama daara. Rawat na nag ñi nekk ak man jamono ju ne loolu laa leen wax, ku ci am maanaam bukkuma ci koo xam ne day jàpp ne ab sëñ daaraam bu déggoon na mi ngi lijjanti fu mu jàngalee wala mi ngi lijjanti daara mu am ngoon problème. Déedéet, man dama la ciy jàppale. Loolu am na ñoo xam ne mat nañ ci seede, dama lay jàppale ba nga taxaw, Ndax loolu laa gëm. Damaa waxoon sama benn xasida ne jum buñ jafal mu jafal ay jumi jum ñu jafal sébbu yu rëy li ma xam leeram nga day fooroo. Loolu muy mbir mi. Yitte ji mooy na daara jëm kanam. Sa daara jëm kanam du yitte, na daara jëm kanam moo yitte, na alxuraan jëm kaw moo yitte, na alxuraan sago moo yitte, ak fu mu sagoo, fu mu yëkkati ko. Loolu laa yéene. Moo tax ñi may dundal ci sama daara noonu nga wax ay nawla lañ, ñooy bokk añandoo, amul ber añ, amul nangam, ñooy bokk toogandoo, benn barab bi la, sàppe yi yenn la. Noonu nga gisee loolu moo fi am. Ay suñ xasee ba wàcc nekk sunub saal, ay doomi nijaay ak doomi bàjjan lañ, kaf la wax siise yëpp waxtaan ci.
Kon daal li fi daal du montage la.
Déedéet, mukk ci àddina. Loolu mooy li naturel moo fi ne. Xam nga am na yoo xam ne mënees su ko monté, am na yoo xam ne mënees su ko monté, am na yoo xam ne bu nit ñëwoon nga bëgg ko monté du sotti, da ngay dañ xam ne li formalité la. Mais man seen nga li nga ma gisoon may def tey, bu ñuy def dara ma leen xellil ñuy naan wala may wut dara di leen jox, man damay am mbégte ngir liggéeyal sëñ daara. Sëñ daara yi ma wax ne ba ngeen liggéeyal leen, waaye sëñ daara yaa ngi nii sama biir. Wallaahi lazim du laa li taskiyati nafs, waaye ñun ñëpp mën nañ ci seede. Bu ci kenn nekkee ci néegam ñuy attaaye, jël bu ma jëlee kaas attaaye di dem di leen yut, fierté bi ma ci àndal yàlla ko seedeel. Bu ñuy xel dara wala ñuy añ ma daw woo leen, fierté bi may am ci dem woo gi ma leen wooy moo leen ab sëñ daara laay wooy, yàlla laa koy seedeel. Mbégteem xol bi ma ci am yàlla laa koy seedeel. Loolu moo waral sunu dund alhamdulilah, wax dëgg yàlla dund gi neex. Bu dee wàllu ci xale yi noonu la, xale yi jamono jàng jamono jàng la, da ngay taxaw ñu jàng, mais bu ñu wàccee sëñ bi internat nga ne yaay ndey yaay baay yaay maam, yaay ndey yaay baay yaay maam. Xale dafa soxla lépp lu jege ci lu ñuy wax l'amour maternel ak l'amour paternel, maanaam ak ndeyu ak baayu da koo soxla. Sirit yi moo ko yittewoo, da yittewoo ko taxawoo, da yittewoo ko kaf ak moom, da yittewoo ko maslaa ak moom. Loolu nag yaa war a wax, yaa ko war a def yow. Man moo tax saa bu ma wàccee maam laa dañuy jàpp samay nopp, ñii di ma xëcc, ñii di ma bëree, di dàq ak man, di ma nangam. Mbégteem xol laa ci am. Yaakaar naa bi ngeen di filmé ci classe yi, am na ko ma naan ko yow ginnaaw nee nga yaa ma dàq tey ñoo xam ba xam yaa ko dàq. Mu ne man kay damay nëbbutu ndax maa dàq ci kii bi moo tax lu ma sa morom. Maanaam am na sëñ daara bu fi ma sa ñëw ak gan bi mu déggee xale yi di ma wax loolu, sëñ la yaa ñaaw ni nga ñaawee, yaa gën a ñaaw ci daara gi. Mu naan mi xale ñi duñu donga merci. Ma ne ko sëñ bi buñ ko fut ak man, buñ gisoon seen maam dañ naan ko yaa ñaaw, buñ waaye sëñ bi loolu dañ seen àq la. Dañoo war a kaf ak ñoom, dañoo war a maslaa ak ñoom, dañoo war a wax ak ñoom. Damay wax ne li yées ci ab sëñ daara mooy dugg sa daara xale yi daw, dugg sa daara xale yi daw song la, waaye buñ daw làqu gi naan mi ngi ñëw, dara jëru ko, dara jëru ko. Xale yi dañ la bëgg. Man alhamdulilah samay xale dañ maa bëgg. Fii ne bu ma wàccoon bëgg a dem danaa am problème, bu ma teggiwut, bu ma maslaa faaw ma wut téléphone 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 wala dara fii ne pour mën a gaaw génn. Lu ko may dañ may laxasu wër ma ca, bu ñu ma xasee wër doo bëgg kenn ku ñàkk a wax soxlaam. Day wax ne yow même bi ñuy wax soxla ci misaal xale yi yaa ngi seetlu man fu bu waxee damay sëgg ba ci suuf tolloog sa sama nopp tolloog sa gimiñ, waaye njool mu mel ne man sëñ bi di wax ak xale bu ndaw, boo sëggut xale bi doo xam lu ñuy wax, waroo ko gëdd naan ko waxal ca kaw, bu wax ca kaw yow yaa war a wàcce sa nopp mu tolloog yow, ndax mu tolloog yëg-yëg yooyu nag xale bi day wax ne sëñ daara moo ko war a def diggante mag ci ko ki muy jàngal. Day wax ne xale bi bu amee mbégte wala mu am naqar war naa feeñ sa kanam. Xale bi ci misaal bu amee ñëw na la sama bopp day metti wala sama biir day metti wala lu mel ne tiis yu ñu dal tey jii nga gis ko. Waaw, way suñu wajuru donga wu nelaw, yàlla na ko yàlla jéggal ci, yàlla na ko yàlla yërëm. Da ngay maanaam da nga ko war a yëg, daa war a am sa kanam, liir sa kanam ne sama bopp bi metti ñor na sëñ Alaaji mi. Booy jaay de boo ko ñaanal di jàng faatee ci bopp bi da ngay gañ ñi sa kanam nga yëg ne am na mettit. Moom xale bi na gis sa kanam ne yow mi am na sa boppam bi metti, yëg na la, yëg nga ko, metti na la. Waaye wut am benn xeet mbégte bu mu feeñ sa kanam. Waxuma la nag jugal foofu demal da ngay tappale sa bopp méttiwut, waaye jugal fii nga naan bopp bi metti, déedéet. Kan la koy wax bu génnee ci yow? Ku mu koy wax? Du ko wax ndey, du ko wax bàyyi. Bu xale bi dawee koo dawloo, yaa ko dawloo. Day wax ne li ëpp ci donga yi daw ñun sëñ daara ñu leen dawloo ci jëfin wi la. Day am lu ko manqué xale bi, bu dee lu naqar yu mu am, amul fu mu ko waxee, amul ku mu ci waxal, amul ku ko ci jàppale, nu muy def? Day abandonné environnement bi ko wër. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu xale bi amee mbégte noonu, damay faral di wax ne xale bu baayam nekk, am naa ko barki dem rek, xale boo xam ne juróom-ñetti at ba musa xamul baayam. Day wax ne xale boobu bu baayam ñëwee tukki ñëw, mu dégg na baayam ñëw na, muy wadd ci ëtt bi, saa baay ñëw na, saa baay ñëw na, saa baay ñëw na. Waaye boo mënta sote comme moom, waay waay waay, kon it nag wan ko kañ la sa baay ñëw, oh kontaan nga de, ah yow ñee naa la, waaw kay. Waaye nag ko jugal fii sa baay yow xanaa yaa fi mujj am baay bu ñëw, demal bindi nga naan sa baay ñëw, coupé appétit sëñ bi da lay en.
Xale bi li muy dund, li nga ci mën a dund ànd ak moom, di ko dund ànd ak moom. Xeeti foy yu ndaw ndawaan yi nga xam ne mën na ko def ci du ko gaañ, amul danger, da nga koy orienté. Waaye xale yaramam dafa soxla fo, daa soxla kaf, daa soxla kum maame, daa soxla kum maslal, daa soxla kum bëreel. Yooyu xale da ko yittewoo. Boo ko tëjee ne ci ab internat, amul, gisul ndey, gisul baay, gisul maam, ba noppi doo kaf ak moom ci yooyu dara, doo remplir condition yooyu ci wet, ci ay wetam. Waay donc yaa ngi koy xañ àq yu rëy, yaa ngi koy xale mënut a sax ci lu am fulla, lu sax ci am fulla, concentré wu, concentré wu. Xale mënu ko, sëñ bi. Loolu nag il faut ñun nag ñu bàyyi ci xel. Moo tax nag man ma tànn ñu loolu, dañoo am ñun lu ñuy tudd jalsa maftuha boo xam ne man alhamdulilah naka jekk ba ma sancee daara ba léegi ay nit ak seeni doom ñoo xam ne léegi bërki tey rek am na ko ma doon woo koo xam ne ak njabootam la lay wax, ay kilifa lañ léegi tubarkàlla. Ndax man depuis 2014 laa tàmbali jàngale, 2012 laa tàmbali jàngale, 2014 laa njëkk a génn dem jàngale ji Xombol, 2014 laa njëkk a tàmbali jàngale Xombol, 2016, 2015, 2016 ma dem ma nekk Louga doon fa jàngale, 2017, 2018 ma ñëw quartier bu Bamba dafa jàngale. Xam jugee quartier bu Bamba bi ma nekkee nag quartier foofu nag, jugee fa laa ñëw ci école daara ñoom ay mbokk yoo xam ne ñoo dajale woon seen internat, joxoon ma ko. Ci diggante boobu nag après laa ubbi, bi ma dogoo ci kii laa ubbi sama daara, ñoom it ñu am pësteef, ñu mën a ñu bëggoon jàng mi. Waaye léegi nag ci biir maraaxil yooyu ngay jaar nag, da nga xam ne nag il faut nga am noo xam ne méthode boo xam ne da nga koy tànn. Méthode bi mooy tànn nag moom mooy bii dañuy jël sa maftuxa bi. Dañu ko defee mooy xale yi dañuy am sañ-sañu wax seen yëpp, seen àq, lu leen manqué, lu ñu bëgg, lu leen war def, ku leen tooñ, dañ ko sañ, dañ ko loolu bu ñu am fu ñu koy waxee rek amuñ problème. Toog ñëpp ñu ne diw yaa ma def nag mu yow même yow bu dee yow sëñ Alaaji sax da nga leen def leen naqari ñu kaas ko, mais nañ ko kaas, nañ yëg ne am nañ sañ-sañu kaas ko. Wax sa xalaat lay doon ci daara ji. Waaw, ñun ñëpp xale ku nekk wax li ko naqari. Waaw, kuñ jàng loolu lu mënut, kuñ dóor ci lu yoon, kuñ def lu mu doon, ku bëgg a tàggoo, ku bëgg a def nangam, sama nangam dafa tilim, sama yëre damaa manqué ay dàll am ak diw, sama pâte dentifrice dafa jeex. Yooyu sëñ bi dafa war, xale bi daa war ubbeeku baax. Mais yooyu bu dee nag ñemewul ko wax, ceew dong la nekk ci daara ji, musiba ngoog. Moo tax il faut ñun suñ daara yi ñu xool suñu méthode ni ñuy jëflante ak xale yi, xam ne xale yi ñooy suñu doomi roox, ñooy suñu doomi xol, ñooy suñuy wéttal. Waajur yi wàcc nañ de. Waajur mënut a weesu koo xam ne bu xale bi xëyoon suba ba ngoon gis ko, tàggoo ko sagoom, di ko wër fu nekk, bu la ko nangoo jox ay weer gisu ko, waaye wàcc na, libéré la ko ay weer, moom amatu ci soxla. Waaye waajur yi wàcc na, sëñ bi, ak lu mën a xew. Kon ñun ñi ngi nekk ak ñoom nag, xale bi wërta yëg ne ay bu ma gisoon sama yaay fu mu toll naan ay sama ndongo daara yaa ngi jooy bàyyi sori na la. Déedéet, ndongo daara bu mu yëg ne bàyyi sori na ko ndax yaay baayam, bu mu yëg ne yaay sori na ko yaay yaayam, bu mu yëg ne maam sori na ko yaay maamam. Loolu sëñ daara bu nekk daf ko war a bàyyi xel ci diggante ak dongo yi muy jàngal.
Incha Allah, mu mel ne sëñ Alaaji, waxtaan wi am na solo trop. Tey itam wax dëgg Yàlla li ñu soxla woon yëpp mën naa ne li ci ëpp indil nga ñu ko. Bëri na ci loo xam ne mën nañ ci seede ba ci maa ngi lay gis léegi sax benn xale di la wax ne yaakaar naa wàcc naa ba ni mu ko doon waxee. Wax dëgg Yàlla néewaane ab sëñ daara bu koy waxee moro ab dongaam. Ak itam li nga wax ci yërmaande ji, ndax xibaar bi nga koy jot ci xale boobu yi nga xam ne way juróom moo wàccub liggéey ñoo taxaw, waaye dox maanaam def nga loo xam ne teyoo ko lépp rek ci yërmaande ak yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla muy loo xam ne dund nañ ko ci ak yow, ndax nit ki moom loo ko xam-xam, wax dëgg Yàlla boo yend ak moom da nga xam ci moom loo xamutoon ci moom. Ca yi nga wax say jaarwaay xam nañ ci lu bari, ndax yàgg nañoo jaxasoo yow, cofeel gi yàgg na ci ñun. Ndax suñuy fàttaliku foofu nga nekkoon ci xayra, su ma juumul ko tey 2003 4 yu du ko sori daal, fekk nañ la fa booba nga ñu doon jàngal tombi Sëñ Tuubaa. Loolu yàgg na, kon yàgg na ci ba ci sport bi ngay wax nii sax, bi may doog a dugg ci saal yaa ma njëkk wane nii la ñuy takkee ceinture. Ci loolu lépp muy ak mbaax ak woyof goo xam ne dañ koo xam ci yow. Man damay wax ne sagub daara nga, kon dañ lay ñaanal bu baax Yàlla guddal sa fan te wéral la. Xam naa mu mel ne kon ñu ngi ci cëppaandawu jataay bi, kon dañ lay jox kàddu yi su fekkee ne am na loo xamante ni bëggoon nga ñu ñëw ci fàtte nañ ko, nga indiwaale ko te itam ñu defaale kàddu yi tàggatoo incha Allah.
Jërëjëf, xanaa kàddu yu mujj yi rek nekk kàddu yu cant jëm ci yéen ñi fi teew ak soxna Ndey mi nga xam ne moom moo initié Ndindy Actu, di sama doomi sëriñ, di sama doomi sëriñ, di sama jarbaat, ndax maa ak yaayam ñoo bokk baay. Baay Njool Jaañ mi jur yaayam moo sama baay nekkoon ci daara ja, sama baay nekk jëwriñam. Moo tax ma ne maa ak yaayam ñoo bokk baay. Waaye muy sama doomi sëriñ ndax Cheikh Abdoul Fattah moom Cheikh Abdoul Fadil mooy sama sëriñ, mooy sama wasila. Ñu ngi koy nuyu au passage, di ko siyaare bu baax a baax a baax, di ku mën a taxawu njabootam moom Cheikh Abdoul Fattah, ku nangoo sonn ci njabootam, ku nangoo jàppale njabootam ba mu taxaw, ko am yërmande ak ñeewante ci ak njabootam. Loolu ñu xam ko bu baax a baax. Foo nekk rek mu nekk fa ak yow di la jàppale, am taxawaay loolu. Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral aw yaramam bu baax a baax.
Di siyaara ak di nuyu bu baax ak di ñaanal Serigne Mountakha Ibnu Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moom moo toog jotaayu Cheikhul Khadim di jëwriñu yoonu murit. Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla wone kiimaan ci Serigne Abdou Serigne Mountakha. Soxna Ndey bu baax a baax ci initiative bu am solo bi. Loolu nag di ci lancé waale nag appel ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ko war a jàppale. Ñi mën a féetewoo ñaan féetewoo ñaan, waaye ñi mën a féetewoo koppar féetewoo koppar, ndax liggéey yi liggéeyu laaj koppar la. Ca soxna si initiative la am, waaye ku nekk da ngaa war a yëg ne yow la ko defal, ndax lu baax rek moo ko ci ñor boo xoolee, ndax du génne ay folklore, génnewut ay caaxaan, génnewut déedéet, lu baax rek moom mooy mbiram. Kon loolu nag mbokk taalibe yi nga xam ne moom yu lu baax ñor leen jàppale ku mel nii ba mu taxaw, ñoo ngi leen koy lancé, leen ci ñaan ndimbal bu baax a baax ci sunu tur bopp nag. Waxloo wuñ ko, waxloowu leen ñu ko, waaye addaalu alal xayri ka faa'ili, ku tedd ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko waxloo, ndax moo nañu ku tegtal lu baax yaa ko def ñoo yéen yam, moo xam koo ko def ko, moo xam koo ko ñàkk ko def, loolu lañ ci jublu. Ñoo leen sant bu baax a baax, di yeesal sama cant ci mboolem personnel bi nga xam ne moom mooy daara gi. Daara ji ab équipe la boo xam ne ñi jàngale ñi ngi ci, yarkat yi ñi ngi ci, secrétaire bi mi ngi ci, ni ñu koy waxee, di jàngalekat xasida yi, jàngalekat yi karaté yi, ñiy togg, ñiy fóot, ñëpp ñi ngi ci daara ji. Benn équipe la boo xam ne mënut a ñàkk. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla boole ñu defal tawfiq. Yàlla na Yàlla yëkkati daara ak waa daara, Yàlla na Yàlla teral daara ak waa daara, Yàlla na Yàlla dooleel daara ak waa daara, Yàlla na Yàlla musal daara ak waa daara ci lépp loo xam ne mooy xeetu ndog, lépp loo xam ne mooy xeetu gàllankoor. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni nga ko ñaanee, Yàlla ko Yàlla defee noonu. Ñuy jiital ñuy itam suñu siyaar ak suñu can suñu Abdul Fatah moom mi nga tudd, nga xam ne mooy suñu sëriñ di suñu turandoo. Ñu koy ñaan Yàlla suñu borom guddal afanam te wéral ko, ak mboolem koo xam ne mi ngi yëngatu ci Ndindy Actu rek. Sëñ Xasan mi nga xam ne moo àndoon ak ñun ci caméra bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla ñu dajee ci ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Di leen kon jox ay dig dajee ci yeneen daara incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moo tax ba li ngay wut bàcc ko sa may yére te nag bi daanu ay yére baax te lu yomb a jàpp la mooy nag bi bu lay traversé la romb ñeent tànk lay samp, ñeent tànk yi bu samp boo ko dóoree day def nii, da nga koo bëmaxe ci côté, da nga koo bëmaxe ci côté. Xoolal fii maa yëg bi lu mu koy wàññi lu mu koy wàññi. Kon yëg nga ne le reste est là. Ah voilà. Léegi bu ma dóor comme hélas da jàpp ñang ñang waaw. Xoolal bu ma naan nii dem lii bu ko def nii lii dem dégg ngeen noonu passe moom doo ko doon misaal, mais majeure partie noonu lay def. Fii moom il a bien frappé et l'autre là bu ñaaw bu ñaaw waaw. Ah li tax nga mën a am lexu kee mooy lii mooy tax nga mën a am lexu kee lii un lii un caa. Mais boo defee nii taxaw nii jub xocc lii dégg nga main droite la téye nga ne ko kon mama c'est simple. Xoolal fi muy téye, xoolal boo defee nii du dem de, nii nii du dem, gisoo gisoo boo jaaree fii du dem. Moo tax boobaa doo jaar foofu, doo jaar côté bee de, boo jaaree fii du baax, fii ngay jaar bu téye fii ngay jaar pour am la moindre des choses mooy bum Gën a néew mooy yaa ngeen ko ci ay gaañ mu def la nii ñaar loxo. Regarde, ndax da nga naan nii bàyyi ma waay, waaye bàyyi ma waay, da ngay nappaat rek, bàyyi ma waay, bàyyi ma waay. Mais regarde, xool leen loxo bi. Un bam mooy ki ma la wax ne nijaay la, du doo ko gaañ na kii du ko ñuy gaañ, du ko ñuy def dara. Nii mu la téyee rek moo metti, nga bëgg mu bala ne ko ba ma. Léegi nag du nijaay wala nijaay ji dër ko defaat noonu téyewaat, nga ne ko pourtant dañ maa ba, dañ maa ba ku téyewaat ba léegi nga xam ne kii moom da nga naan ko kii daal naa ko jox benn génn ci benn, laa ko jox génn ci benn, mu téye poñe dëgëral. Regarde, un ba ma xool leen sama tànk yi, bu ma nee nii du dem de, téye poñe baax. Bu ma nee nii mën naa ko yéene, mais xoolal. Nga xam ne ñëw na ba agsi, ma daane ko te bul mu ba ma boobaa damay xeex, damay xeex, parce que xeex du dégg ne ma wàcc génn fee la de. Mais regardez, continue yow sa xeex, parce que xeex moo ko laaj. Dafa leen seen numéro yi gaaw. Sudashi. Right. Right. Allez garçon, ah allez yow jël